Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey jii nag ñi ngi ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisub Soxna Jaara Buso Mariam, nga xam ne moo tolloog 11 fan ci rajab atum 1444 ci ati gàddaay gi, waaye war a tolloog alxames le 2 février 2023. Ñu ngi fii nag ci ëtt bu tedd, ci ëtti Sëñ Tuubaa yi, ci jàmbar joo xam ne bu ñu ko tuddee xel yëpp dem ne sëriñ bi la jox léppam, muy sëñ Abdul Karim Touré. Ñu feggoog ak njabootam, ñenn ñiy wooye ay doomam ak kenn ki ñu feggool muy sëñ Lamine Touré di ab sët ci moom. Dañ koy jox mu nuyoo, ñu tàbbeek moom nag ci li nga xam ne moom la jote ci kilifa yi ñu war ko séq tey, muy waxtaan woo xam ne du génn sëñ Abdul Karim Touré, jàmbaar yi sëñ Tuubaa jooju. Sëñ Lamine, Khidma 28 ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel ci bis bu tedd bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen balu xaq. Tey jiital ci nuyu bi suñ kilifa yi toog, mooy Cheikh Aboubacar Touré mi nga xam ne mooy xalif Cheikh Abdou Karim, ak rakam ji baax ji feggoo man sama wet, muy sëriñ Omar Touré di jawrinam, ak sëti Cheikh Abdou Karim yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp. Noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, yéen ñi nga xam ne yéen a fi teewal Xidmatu 28. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen tatagal, di leen xamal ne egsi ngeen ci seen kër. Ñoo ngi leen di siyaare, di leen balu xaq, di leen jox seen wàccuwaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah ba ngeen.
Tubaarkàlla, sëñ Lamine, daa mel ne nuyoo bi am na solo, sant nañ ci it bu baax a baax. Ñaan gi yàlla na ko suñu borom nangu ci barke Soxna Jaara, te yàgg doole fee yàggal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak yàggam ak wéram it, njabootu sëñ Abdou Karim dugg ci ak mboolem ku mësoon a topp sëriñ bi rek, te ñu ànd kook ñoom. Xam naa laaj bu njëkk bi rek mooy danga ñuy taarixel rek kan mooy sëñ Abdou Karim, waxal ñu ci jëmm ju tedd jooju rek, ay woy juróom wu góor, woy juróom wu jigéen, cosaanam tuuti, fi mu jànge, loolu dem nga tënkal ñu ko rek, taarixel ñu sëñ Abdou Karim.
Waaw, Cheikh Abdou Karim day yomb naa xamle, yombut a xamle. Moom nag mi ngi fee ci ñaari waajur yu tubaarkàlla yoo xam ne ci askan bu baax la ñu bokk. Ñu soqi ko ca arab ya, ca Makkata ak Madina, ca Lansaar, di law ba ñëw Mauritanie ci giiru Dëwal Haaj wala Daymaan, di ñëw ba Sénégal, di génn ci waalo waalo ca askanu Touré, ñu koy wax Makka Touré, sosoo ci Maadamel Fatma Jeey. Maadamel Fatma Jeey moomee nag moo jur ku ñuy wax Alaj. Alaj jur Moustapha Lambaan. Maadamel nag nekkoon na wàllu kaamil woo xam ne mosaan di tuxoo dem ci dëkk, day bàyyi ba jant soo, mu ne lépp na fanaan ci biir kër gi, jur gi ak lépp ak lu mën a doon. Bu ko defee mu dem rëdd wër kër gi, rëdd wër dàgga ja, daal leen barab sàngam, nga xam ne bu ñu yewoo ca foofa la ñu yewoo. Xotti na it dex, tàmbalee ko ca waalo ba kër Mamar Sarr ba ñëw boori guy mbëtt, muy dex googu Maadamel Fatma ji ko ne woon. Kooku moo jur Alaj, mu jur Moustapha Lambaan, mu jur Ngaye Maram Xàcc, mu jur Moustapha Mbombe, mu jur Mouhamadul Matar, mu jur Cheikh Abdou Karim Touré. Ba tey Cheikh Abdou Karim Touré, soxna Mariama Touré mi nga xam ne mooy ndeyam, ñu koy wax Marème Ndeer, ab satoo ko jur, ab satu Aminta Jëmba ko jur. Aminta Jëmb Sayar soxna Busa. Sayar soxna Busa nag ak Ahmadou soxna Busa ñoo bokk maamaaram ak maam Balla ak Ahmadou Farimata ak Thierno Farimata ak Ahmadou Khari Diop ak Ibrahima Awa Ñang ak ñam ko bokkal ñëpp ci maaram, ñoo bokk maaram. Waaye moo Sayar, moo Ahmadou soxna Busa ñoo Sayar soxna Busa ak Ahmadou soxna Busa moom ñoo bokk benn ndey ak benn baay. Ahmadou soxna Busa nag moo jur maam Astawaalo ak Absa Mbàkke. Maam Astawaalo moo jur maam Jaara mi jur Sëriñ Tuubaa. Absa Mbàkke moo jur Faati Isa mi jur maam Ceerno Bulaayim. Waaw, Soyer soxna Busa moo jur Aminta Jëmbu mi jur Absa Njaay mi jur Aminta mi jur Maram Ndeer mi jur Cheikh Abdou Karim Touré. Loolu lañ bokkee mook Serigne Touba. Kon foofu la bokkee ak Serigne Touba, ñu bokk menn maam, seen ñaari maam yi bokk ndey ak baay.
Léegi nag sëñ Abdou Karim bi mu ganee jamono fenn ci wajur yu tedd yi ak càllala gu sell googu ba noppi, radiyallahu taala anhum, am njàngam, ab yaram, ab tarbiyam, fi ñuy jaarale doomi soxna yëpp rek mu jaar fa ci jaarinu sell, loolu lañ ci mën a indil.
Cheikh Abdou Karim Touré mi ngi jànge ci baayam bu ndaw ku ñuy wax Guuña, moo ko dalal jàng. Guuña Touré nag ak ñu koy wax Guuña Xari Taal ak Madu Matar Xari Taal ñoo bokk ndey ak baay. Bi nga xamee ne Guuña commencé ne ko jàngal ba mu sori, xel mi ne ci Sëñ Tuubaa, mu daal di fay bàyyi njàng ma, daal daw dikk fekk Sëñ Tuubaa. Ñu jël si ko mu delluwaat, ñu jël si ko mu delluwaat. Maanaam benn jël si bu njëkk ba daa fekk moom booba sëñ bi sax a ngi waaj. Ba mu ko defee ñu jël si ko, sëñ bi ne ko dellu, mu dellu dellusiwaat ca saase. Ba mu ñëwee nag sëñ bi boole ko ak maam Thierno muy waaj a dem, ndax booba sëñ bi taalibe bi yëpp daf leen dénk maam Thierno, mu daal di koy dénk maam Thierno. Koofa la kii, waaye am njàngam nag Guuña mooy moo ko jàngal ba nga xam ne toll na ci xam, mu fekk mu ñëw ci Sëriñ Touba. Jàngul nag ndax njàng ma moom soriwut, waaye bu mu ñëwee ci Sëriñ Touba nag ba liggéey ba nga xam ne liggéeyam sëriñ bi gërëm na ko nag, la ko sëriñ bi laaj loo bëgg. Mu ne ko man de gis nga ñi ma fi ñëwee dañuy ay doomi soxna yoo xam ne yéene dañuy jàng te njàng mooy sunu tiitar te man jànguma dara. Léegi nag ma bëggoon.
Liggéeyal lañ ban gërëm ko, loolu nu ci sëñ Abdou Karim demee diggante
ak. La wax ne la moom doon na liggéeyal baayam tubaarkàlla ba Yàlla dogal baayam jóge fi, ndax baayam gudd fan, mu nekk ak baayam mu ndaw boobu ñuy wax sëñ Guña Touré di ko liggéey ba Yàlla dogal nag xelam ne ci Sëriñ Touba, ndax booba ndaw la, mu daal di fay bàyyi koo ñëw ci Sëriñ Touba. Sëñ bu baa daana defee at mu jot mu yebal ko mu dikk ne ko demal toppatool sa yaay kër ga. Bu ñëwee fekkente ne néeg bi dañ ko war a xadd, mu xaddaat ko, sàkket wanag yeeg yëpp, delluwaat Sëriñ Touba di ko def ba ni fi yaayam jóge. Loolu mu mus tàggoo moom ba ni fi yaayam jóge, waaw.
Sëñ Abdou Karim bi mu tàbbee ci loxoy sëriñ bi nii ñëpp yi def rek, nga xam ne dañuy laxasaayu, ñii sëñ bi di leen bindiloo, ñii mu leen di maasloo, ñii mu leen di defloo nangam ak nangam ak nangam, ba keroog ñuy dégg jaajëfi sëñ Touba. Diggante boobu sëñ Abdou Karim nekk ak sëriñ bi ba keroog muy yëg ne sëriñ bi marale na ko ak boromam, diggante boobu looñu ci mën a indil?
Waaw, sëñ bi day ñaare ba sëñ bi jógee ci tukki bi tàgguwaatu wuteeg moom, fu mu nekk dafa nekk ak moom. Bu ko defee yëpp ñu ànd ak moom, mu di ko yebal ca tool yi muy liggéey. Ah, nee na am na benn bis boo xam ne dañoo nekk Jolof, foofu ñu wax ci yéen. Nee sëñ bi booba ñi ngi war a séentu weeru koor, ñu naan suba la séentu mu njëkk maanaam. Nee na sëñ bi tudd nii, sëñ Masamba di ko bës. Nee am toog ba yàgg sëñ bi bindi daan. Nee na bu ko defee nag day soxla woo nga wax bisimilah balaa wax, soo ko waxut du wax. Nee ma ne bisimilah. Nee ma ne fu ma gisee ku baax mu waxale ma sajjaat. Nee ma daal ne bërët samp sama xel. Ne sëñ Masamba ne ko Abdou Karim de sa wax jee ko tax jóg. Nee mu ne dabal dabal na ko. Nee bi may dab maa ngi bëgg a génn dëkk bi. Mu ne ma kaay wuyu sëñ Bamba. Nee ma diixle maa ngi moom. Nee yegg si ne groupe ci kanam sëñ bi. Nee mu ne ma Abdou Karim, nee ma ne ko Mbàkke. Nee mu ne ma ndax xam nga fu sajjaat ne? Nee ma ne ko déedéet Mbàkke. Nee mu ne waaw foo jëm nag? Nee ma ne ko wëri sajjaat. Nee mu ne waaw koo xamut fu mu ne noo koy wëre? Nee ma ne xanaa teg sama njaboot moo koy xam. Nee ma ne ma sajjaat ma nga ca gàddi kër Basin ya, gàddi naari ci kër Basin. Nee ma daal ne bëreet. Sëñ Masamba ne ma Abdou, nee ma ne ko Mbàkke. Ne ma boo génnee kat loo yem, muy fas muy mbaam, ñu yeew ko ñu jatan ko ko, bul laaj ko ko moom, wat la rek dem dal ci kaw tey. Nee bi nga xamee ne maa ngi génn bay génn gawi kër kii ceyeen yi, nee ma yem ci benn waje naaru góor weex tal di dawal di dawal di dawal di dawal ba yegg si kër Basin. Nee ba ma yegg see nuyoo, ba ma nuyoo ñu ne ñu fay ma. Nee ma ne ana kuy sajjaat, ana sajjaat? Ñu ne ma sajjaat di ma nga ca gàdd ya. Nee ma ne kon tegtal leen ma yoonu gàdd gi. Nee ñu tegtal ma yoonu gàdd gi. Nee ma ñëw di ñëw di ñëw, ne fu ma taxaw ne salaamaaleykum, salaamaaleykum. Nee mu ñu ne maaleykum salaam. Nee fekk ne maa ngi taxaw ci buntu xaymaam. Nee ma ne ayukum sajjaat? Nee mu ne ma ànd na. Nee ma ne cëpp. Nee daal di ñëw nuyoo. Nee ba ma nuyoo ba noppi, nee mu ne ma loolu say tànk? Nee ma ko ceyeen de laa jóge, sëñ Bamba ma yónni. Mu nee mu ne lu mu wax? Ma ne ko sëñ Bamba def ne na nga fanaan si ceyeen, ndax suba bu ñu séenee woor weer koor yaay jiite naa fi la. Nee mu ne man de du mën a dem tey. Nee ma ne ko man du mën a dem tey. Nee mu ne, nee ma ne ko kon de yaar rek am. Rey nañu Abdou Karim, ña mu nga ñu suul ca kër Basin, Wala Abdou Karim rey na Sajaar teg ci fas ba it sëñ Tuubaa. Waaye dem ne sëñ Tuubaa gis naa Sajaar, waaye Sajaar nu nguuta ñëw. Moom sama fukki xel ak xel benn xalaatu. Nee moo xam ne caaxaanu. Nee mu daal di jóg defaru. Nee na daal di yéeg, daal ne ma accu yéegal. Nee ma ne ko jox ma genn fas bi. Neen mu daal may jox genn fas bi rëppatal. Nee naa fekkaat nañ sëñ Tuubaa ak sëñ Masamba fa ma leen bàyyi woon ci Ceyeen. Diggante Ceyeen ak Kër Basin nag ëpp na 30 nangam kilomètre. Waaw. Ah, Sajjaar nag ku ko xamut moo jur Jabaat. Jabaat moo daan naafila ci jumaa Njaaréem ji. Sajjaar tey bàyyam. Waaw.
Sëñ Lamine, sëñ Abdou Karim de kon daa mel ne li ñuy wax ne summam tisaali amri ay si warat mooy topp jëfe ndigal li saa bu rotee. Day mel ne kon moom dégg ndigal ak jëfe ko moom bi muy jébbul ci sëñ Tuubaa loolu da koo jébbul waale mooy mokk gi ba noppi. Léegi nag bu sëñ bi ku ko jëfal dana la fay. Waxtaan wi moo ni demee, waaye sëñ Abdou Karim ak dundam xajul ci àdduna, waxatuma la ak ciy waxtu, waaye dañ ciy tënk kem suñ kàttan ndax jotaay bu yàgg bi ak kilifa yi ak bis bi moo ko waral. Léegi nag bi sëñ Abdou Karim taxoog sëñ bi nag ba sëñ bi gërëm ko ba def ci moom lam def ci moom ba mbooloo war ko topp mu war koo ber, sëñ Abdou Karim digganteem ak ñi ko sëñ bi boole loon, rawatina ay bokki boppam.
Waaw, moom de ci kaw la mu daan wax bàyyi mu ndaw boobu ba mu koy jël si, ñu di ko jël si mu yàgg, mu ne ko léegi bu ma noppee ci sëñ bi, bu sëñ bi noppee ci man, du ma la abbu ndaw, du ma la laaj a waraf. Léegi nag ba nga xamee ne nopp na ci moom, sëñ bi boole na ko ak ñaari mbokkam ne leen ngeen delluwaat seen dëkk, bu ngeen demee ngeen gisee ak seen i bokk waxtaan ak ñoom. Bàyyam boobu amoon na benn téere boo xam ne ci la daan daane kànfoor yi. Bu mu ñëwee mu daal di koy ne ko tey de bu subaa maag yow daan waxtaan. Nee na yàkkamti mu lu suba jot. Nee na li ma nar a waxtaan ak moom lépp ne fekk sëñ bi sol na ko ci man. Nee ba setee nee mu génne téere bi. Nee na mboolem yëpp ñëw. Nee nuy wax di wax di wax, ma koy xamal ci téere bi, di ko xamal ci téere bi, di ko xamal ci téere bi, di ko xamal ci téere ba yàgg mu yuuxu. Ne ma Mbarke jàng li du mu jàng. Li du mu jàng. Ndax téere bii li ma yàgg yàgg ak moom wax nga ma ci tey boo xam ci loo xam ne nii mosuma koo xam. Nee na daal di sant nag mboolem ay bokkam. Nee na ñu jébbalu. Bokk yëpp nag daal di jébbalu, bokk yëpp ñëpp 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 jébbalu nag. Ba mu koy defee nag, ah, foofa la commencé ab liggéeyam. Daal di fay jógewaat dellu siwaat njaarim ci sëriñ bi. Ba yàgg mu dem dëkk bu ñuy wax Taniful, dëkk fa, dëkk Taniful, dëkk Taniful, dëkk fa Taniful ba yàgg mu dem Saalum. Maa ngi fàtte dëkk bi sax. Dëkk bi sëñ Modou Bees Sylla moo ko mujj kii, waaye nu mu tuddee Ndofane la baar baak njëme nekk fa. Ba mu fa nekkee benn bi sëñ bi woo ko ne ko Abdou, mu ne ma ne ko Saalum foofu nga nekk dafa lëndëm, dafa lëndëm, bàyyi ko. Mu door ko faa bàyyi, door a jóg sancaat fu ñuy wax Kourtiel. Waaw, foofu la commencé, waaw.
Kon day mel ne sëñ Lamine li dal gaa yi yàlla yu bari mooy woote lenn ci say bokk wan la gannaaw di la, ñenn ñi sax duñu yem ci wan la gannaaw, waaye dañ lay diinga taka di la cof. Sëñ Abdou Karim moom day mel loolu sëñ bi defalu ko moom, ba mu wootee rek ay bokkam ñoo ko jëkk a nangul.
Waaw, moom ay bokkam moom la ko sëñ bi njëkk a notal, ndax najaayam sëñ Mat Sexeen Bay nee na Abdou Karim day jaaxal na ma, ndax Màkka Touré googi maa ngi ñoo bokk lu ne, woote naa fa ba jóge fa, ñaara ma fa toppe. Sëñ Daam Faati bokk ak baayam benn baay, woote fa ba jóge fa, kenn la fa am. Nee moom mu ñëw nag ñëpp nangul ko, neen loolu daal mu jaaxal na ko. Man loolu moom defu Sëriñ Tuubaa loolu.
Sëñ Saxeer woo juru sëñ Sambay.
Waaw, moo jur sëñ Sambay. Waaw, moo jur sëñ Sambay. Waaw.
Moom lanu sëñ Abdou Karim la.
Najaay la ci moom. Waaw, najaay la ci sëñ Abdou Karim Touré.
Léegi nag sëñ Lamine daa am jëmm ju ma mës a laaj ni ko loolu nag xam naa ne dañuy waxtaane yeggug sëñ Abdou Karim ci yàlla ni ko sëñ bi def ak boroomam. Mu ne Seydina Jibril bu mësaan a ñëw di seet si sëriñ bi di ko ziar si, melaw sëñ Abdou Karim Touré lay abb mel ko ba noppi romb mag ñi gisee ak sëriñ bi. Waaye kooku ba mu may tontu sëñ Saliou Sow, yàlla na ko suñ borom dolli ngërëm te ñu yeex koo fekk, dane li ma lay njëkk a tontu de mooy Seydina sëñ Abdou Karim nekkutoon ku ñaaw, ndax Seydina Jibril du jël melokaanu ku ñaaw. Léegi nag sëñ Abdou Karim taar beeg ragal yàlla geeg yegg gi ci yàlla loolu lañ ci indil ba Seydina Jibril di sañ a jël melokaanam.
Waaw, ndax ku njoole la woon de, ku xees, xam naa tolloon ne man taxawaay te dafa xeesoon pecc it. Yàlla dogal na it ku fasaala woon. Am na benn bis it Cheikh Issa di ñëw ci sëñ bi, jaar ci penc ma. Ba mu ñëwee mu fekk sëñ Abdou Karim toog ci mag ñi. Bi mu ñëwee ci sëñ bi fekk sëñ Abdou Karim. Loolu nag def la ko jaaxal. Mu daan sëñ ba man da jaaxal naa. Sëñ bi ne ko lu jaaxal? Mu ne ko Abdou Karim ne ko dama ko bàyyee fee, dikk fekk ko fii. Mais sëñ bi digal ko ne ko demal seetiwaat ko. Mu dikkaat fekk ko sëñ Abdou Karim moomu. Bi mu dikkaat ba mu wàññi ko dikk fekk mee dem. Mu ne ko waaw, mooma de bàyyi naa ko, waaye mii laa fekkul. Mu ne ko mii nga fi fekkoon Jibril la. Mu ne ko bëri xaa na looy dajeeg moom ci biir kër gi nga yaakaar ne moom nga yaakaar ne Abdou Karim te fekk na Jibril la.
Day wane sëñ Abdou Karim rek li si xaaral nañu barab bi ci ne nangul nañu ko. Alhamdulilah, yàlla nañu fi yàgg daje. Kon sëñ Lamine, yaa ngi woon fu am solo, mooy sëñ Abdou Karim bi mu sësee ci boromam nag ba Seydina Jibril lu war a mën a jël melokaanam. Nga wax ne daa am jëmm ju ñëw fekk ko fii, dikkaat fekkaat ko fële. Tudd nga ci Cheikh Issa Diène, nga ñëwaat ci foofu.
Léegi nag mu ne sëñ bi ne Cheikh Issa. Mu ne
baamuwaat xisa bi rek.
Waaw, ma sëñ bi Cheikh Issa daa am benn bis muy ñëw ci sëñ Touba, romb Cheikh Abdou Karim ca mag ña. Mu dikk ba ci Cheikh Issa, mu fekkaat Cheikh Abdou Karim. Loolu nag bay ko waar lool. Mu ne sëñ bi ah, Abdou Karim de dama ko romb fee ca mag ña, ma dikk fekk ko fii. Sëñ bi ne ko dellu seetu ko. Mu dikkaat fekk ko fa. Waaye ba mu dellu see fekk koo ko dem. Mu ne ko ah, mooma de bàyyi naa ko fa laa ko bàyyi, waaye mii ma fi bàyyi woon nag. Sëñ bi ne ko mii nga fi bàyyi woon Jibril la, du Abdou Karim. Daal na ko daa bëri na looy ñëw ci kër gi di dajeeg moom nga yaakaar ne Abdou Karim mu te fekk du moom, moom mii la. Daal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon saaba bu góoree woon te ñàkk kañaan, ñu daan ko wax daiyatul kalbiya. Bu Jibril di ko masaan dikkal, melaw jëmm jooju la indi. Daal na ko man Abdou Karim nii nag da man sëñ Bamba mii nag Abdou Karim mooy sama daiyatu. Waaw, moo tax bu masaan di ñëwal sëñ bi rek melaw Seex Abdou Karim dafa indi. Waaw.
Laaj bi ñuy kiyee mooy bi ñu wàccee suñu kaddu ngir jotaay bu yàgg bi bañ leen di téye, mooy sëñ Abdou Karim nag am na ay dëkk yu mu sanc gannaaw bi njaboot gi bàyyi na leen fi, am na naal yoo xam ne naalaloon na ko boppam yi njaboot gi ñu ngi koy wéyale. Yooyu moom bu dee da nga ciy soññee, ndax waxukaay gi day dem ba ci biir réew mi ak bitim réew, te fu taalibi sëñ Abdou Karim nekk wala njabootam war naa xam ne lii kat ci suñ kilifa yi la bàyyi ko. Loolu loo ñu ci mën a indi rek mu doon ab soññee ci ñëpp, ñu wàccee ko suñ kaddu.
Waaw. Ah, moom de amoon na dëkk mu sañcoon bu ñu daan wax Bustaanul Aarifiin. Bustaanul Aarifiin nag moo nekk fii ñuy wax tey nu mu tudd tool Kamadou, moom ñu koy wax Kamadou. Amoon na beneen dëkk ñu sañcoon ci boori fu ñuy wax Kortiel, sañcoon na it ci coon yi sañcoon na fa. Bëri na daal dëkk yu mu sañcoon yoo xam ni ne nekkoon na fa di fa rawale ak njabootam ak taalibe bi nga xam ne ñoom la xandaloon. Ba yàlla dogal nag mu mujj si Touba gi nga xam ne moom fa la ñëpp mujj sax fa. Ah, bi ngeen yàlla def coobareem ci moom ci 1976 waaw.
Yan kàddu ngay jëmale ci ki fi nekkal sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa, ñaari kàddu ci moom rek balaa ñuy.
Waaw, Cheikh Muntaxa de moom kiimtaanu yàlla la. Li nu koy ñaanal de mooy yàlla yàggal ko fi lool Mbàkke, mu ànd ak wér. Ndax de moom de gis naa ne nit ku baax la, koo xam ne ku woyof la, koo xam ne it yàlla defal na ko loo xam ne it damay wax ne ñi fi jaaral fekk jaar sëñ Tuubaa, doomi sëñ Tuubaa yeeg sët yi fi jaar yëpp de ñëpp ba baax, ñëpp a kiimtaane, waaye moom dafa mel da cee ràññoo ko. Ndax gisuma kenn koo xam ne kii ku bañ sëñ Muntaxa la mbaa ko contre. Waaye bi mu ñëwee ñu naan nii nangam nangam ak nangam, ndax kenn ku fi mos a ne de am na ñu la jublu, am na ñu la jublu wut, am na ñuy jaar fii, ñuy jaar fee, waaye sëñ Muntaxa moom ah yàlla defal na ko doomu aadama yi yëpp bokk nañ ko jublu, murit, xaadir, tijaan ak chrétien ak lépp a ci yem. Kon nag loolu yàlla na ko fa yàlla saxal mu yàgg fi lool ba mottali yéeneem ci barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Abdou Karim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.